Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waaye Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki. Su bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.
Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd seen yi topp seen télévision Bichri TV, yi topp seen télévision Alxadimiya, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara. Ñoo ngi fii ci Darou Mouhty, ci kër sëñ Moustapha Maymouna. Ñaan suñ borom mu yokk ay ngërëmam ak leeram. Fekk fii xalifaam sëñ Mbàkke, di ko ñaanal suñ borom yàgg fi loolu tax dëgg wér, am wala jabaru sëñ Moustapha gi yëpp, bàyyi woonu kenn. Ñu ngi fekk nag tabarakallahu mbokkam di xaritam di sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Cheikh Baara moom si Abdoul Ahad moom Cheikh Mamadou Lamine, sëriñ Cheikh Baara Laat. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar moom itam, di ko ñaanal suñ borom mu taxaw ko, eggale ay yéenam yëpp yi mu yéene liggéeyal maamam, suñ borom dafa ko ci tawfeex. Xam naa incha Allah bañ fekkee ci barab bii ma toog ak mbokkam bu baax mi, jox ko kàddu ngir mu yëkkati kàddu incha Allah ci barab bi nga xam ne fi la ñëw ak borom Daaru Muxti bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Borom Daaru Muxti moom yoonu murid yëpp ñoo ko amee njukkal, ndax taxawaay boo xam ne am na ko ci liggéeyu sëriñ bi, rawatina njabootu sëriñ bi nga xam ne moom moo leen taxaw, jàngal leen, yar leen, ne ko al alay waxoon: rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba il azkiyatil kasinin. Yar murid sëñ Tuubaa yi, jàngal doomi sëñ Tuubaa yi, bi sëñ bi dem ci géej gi bàyyi koy mu taxawal ko njaboot gi. Kon sëñ Cheikh Bara, sëñ dañ lay bàyyi ak kàddu gi incha Allah, bu ko defee nga indi ñu kàddu yi seere ci borom Daaru Muxti ak borom kër gi nga ñëw muy sëñ Moustapha moom soxna Maymuna.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi ñu déglu yëpp ak ñi ñu seetaan, waaye nuyoo boobu dañ koy teg ci loxo Sëriñ Mbakke, mu tegal ñu ko ci loxo Sëriñ Basiru, mu tegal ñu ko ci loxo Sëriñ Xalit, mu tegal ñu ko ci loxo Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne lépp ci loxoom la ne. Te suñu kilifa yooyu yëpp itam ñu leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi te wér, ba lu ñu bëgg liggéey ñu mën koo liggéey. Suñu tànk fii tey tànku wëllëre la, tànku mbokk la. Wëllëre nag ñi ko seq mën nañ koo dindi, waaye ak bokk moom mu kenn mënu koo dindi, Yàllaa ko def. Kon moom li ñu Yàlla boole ci maam Thierno Birahim, wëlbatiku boole nu ko ci sëriñ Moustapha May ak sëriñ Touba, loolu beneen cër la mu dolli ko ci gën a dëgër, ndax benn bu ci nekk doy na. Wante nag ci biir loolu itam bokk gi mën na fee ne, xarit gi nekk fi, wëllëre gi nekk fi, wante jikko ji bokk na ci li nga xam ne moo nu fi indi. Te jikko dafay lu am solo ci nit, ndax dinaa koy faral di wax, dinaa faral di wax ni sallallahu alayhi wa sallam taggam bi gën a siiw mooy jikko, te loolu fekk nañ ko ci moom mi, xam nañ ko bu yàgg wax dëgg Yàlla. Ci jamono lu jiitu sëñ Sidi Moxtaar sax di toog nekk sëñ Baara, waxuma nekk di nekk xalifa sëñ Touba, ndax magam daan jóg di ñëw ci sëñ Xalil, daan jóg di ñëw ci sëñ Laat, ñuy seq lu bari. Waaw, kon moom jaxasoo ga yàgg na. Ci biir jaxasoo googu nag, man damay faral di wax ne du caagi nag fu ñu am mbokk dem fa, du caagi nag fu ñu am wëllëre dem fa. La ñuy bari bari mbokk, bari bari wëllëre, fi nu fii dem dañ koy tànn. Tànn ga nag ci jikko lay doon, nekkut ci alal, nekkut ci dayo, nekkut ci ndomb ak tànk, nekkut ci aw tur, mi ngi nekk ci jikko. Te jikko jooju moom Sëriñ Mbàkke mi gis nañ ko ci moom, bokk na ci li nga xam ne moo indi fi. Wala fii dañuy wax ne bët mën naa xool lu ko neexut, tànk nopp mën naa dégg lu ko neexut, man nopp mën naa dégg lu ko neexut, bët xool lu ko neexut, waaye tànk moom fu mu dem da koo neex. Waaw, fii ñu ñëw ni tey ji, ñëw nu fi ci maslaa, ñëw nu fi ci bu ñëwee ci moom bu ëllëgee mu ñëw ci noonu, loolu andiwuñ fi. Ñun jikko moo nu fi andi, te fii nu ñëw danoo sawar ci ñëw gi, Di nga dem foo xam ne sax ñàkk pexe la, da nga naan naa fa dem ndax deesu ma wax dara rek. Waaye fii nag dañoo fier, li tubaab di wax fier, loolu lañ def ci ñëw gin ñëw fii, jóg gin ñu jóg ngir moom, loolu dañ cee fier. Te defe naa du man dong it nag, boo ko doon seet dinaa ci bari ay morom. Te loolu dara du ko maye lul ak jikko, ndax nit boo xamee ne yéen ñëpp ku ne bu tëjoon buntam ma ngay dana añ dana reer, te ka tëj yaakaaru ca ka buntam tëje, te dana añ dana reer te yaakaaru ca ka buntam tëje. Kon bu ñëpp ubbee seeni bunt, sëriñ bi lañ ko ubbil. Waaw, ndax ku ne am na lu la sëriñ bi defal loo xam ne jàpp nga ni yow mii dong yow la sëriñ bi defal. Waaw, ndax sa dara manqué wul. Boo tëjoon say bunt li nga soxla di la fa fekk. Waaye nag ay jikko ngay xañtu, ndax suñ kilifa yi ñu jiitu woon fa la ñu nekkoon. Ñun kër sëñ Baara suñu diggante ak Daaru Musti dafa tàmbaliwul tey. Waxuma sax bi sëñ Baara, bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi di dénkaane te ñam de maam Thierno di ko dénk lépp, te ñi jotoon a xaw a mësër ba mu di leen joxe, sëñ Baara bokk ca, mu bàyyi kook maam Thierno, ñu wëlbatiku loola dem ba jeex ba sëñ bi ñibbisi ba yoon wi dox ni mu war a doxe yëpp. Waaye terewul diggante maam Thierno ak sëñ Baara des ca, seen diggante teewul mu des ca. Te ma wax ni sëñ Touba bi mu dénk maam Thierno lépp, booba ña toll woon ci xaw a doon mag, sëñ Baara bokk ca, mu bokk ci ñu mu ko dénk bàyyi ko fi ba dem ba ñëw. Ba mu demee ba ñëw itam la mu ca bëggoon mu gis ca lu ko raw sax ci ñëpp. Waaye loola ba mu jeexee ba sëriñ bi toog, maam Thierno toog, sëriñ bi toog, ku ne dellu ca say sa fa ca la nga nekkoon. Terewul sëñ Baara moom dafa wéy ak maam Thierno Ibra Faty ba àgg na ca sëñ Sidi Muxtaar mi mujjee doon xalifa, sëñ Muntaxa wuutu ko, ñu duppee ko sëñ Cheikh Awa Balla. Kon nag loolu defe naa diggante bu yàgg la. Waaw, sëñ Moustapha May moom mën naa wax ne lu mu bokk ak waa Daaru moom lu ko raw la bokk ak waa Touba. Fi firnde ji sëñ Modou sëñ Abdou Khadir ñu ngi nii toog, ñoo ngi koy nuyu moom itam. Sëñ Cheikh Abdou bu sëñ Modou Abdou Khadir ñoom itam mi ngi nii toog. Ginnaaw diggante bi ñu toog di ko di ci seere di ci wax jógagun fi, mu ñëw seere ko, loolu doy na sëkk, wane na ni lii ñuy wax lu yàlla def la ba noppi te ñun nangu nañ ko. Ndax ñun moom ñoo ngi sant yàlla ci lu yàlla def ci béréb yéene nañ ko kam ko defal, lu yàlla def ci barab rek kam ko defal yéene nañ ko. Waaw, kon nag ñoo ngi nuyu sëñ Mbàkke, di nuyu rakkam yi yëpp, di nuyu doomam yi yëpp, di nuyu taalibe yi, di nuyu xarit yi, te di am mbégte ci suñu teewaay fii lool. Waaw, ndax li ma wax léegi rek, dinaa dajeeg ñu bari, dinaa fi fekk ñu bari, ñu bari dinañu ma fekk, te loolu lépp jikko mooy li ko sabab. Waaw, ndax ñaari yëf yi tax nit ñu naw ko, ba ci jiitu jikko la, ba ca topp mooy baax ci sa njaboot. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ne li ma leen gën a leen, dama gën ci sama njaboot moo tax ma gën leen. Gën gi ma gën ci sama njaboot laa gën a ñëpp. Waaw, te ay njabootam des fois di daa dajeeg ñoo xam ne ñooñ duñ xam sax ne xam naa ko, mais la ñuy wax lu ma mën a dégg lay doon. Loolu nag sant yàlla la. Xanaa rek di jeexale ci buñ waxee ba àggal, dañoo war a wax nag ak nit ñi ngir ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla, ngir ñu góorgóorlu ci liggéey, ngir ñu góorgóorlu ci boole seen bopp nekk benn, ngir ñu góorgóorlu ji itam wattoonte ci seen diggante. Ndax doomu aadama ñett da ko war a waccal, da ko waru koo laal ci moroomum doomu aadama. Wërta laalub deram, wërta laal deretam, wërta laal alalam. Te jamono ji nu toll nii, du ngeen xëy ba ngoon jot déggu leen ñu ne ci derub nit, wala ñu jël alali nit, wala ñu tuur dereti nit, boole ko terme yu ñaaw nag.
Ndax waajal bi mu wàcc sallallahu alayhi wa sallam, ndeyam ak baayam, kum ci war a jàpp, ku ci war a gënal, dañuy sa ndey. Mu dellu ko ko laajaat, mu ne ko sa ndey. Moo ne fi ne boo dégloo gone yi de, da ngay dégg ku ciy bëgg añ sax da nga naan man ndey añ bi. Waaw, man ndey añ bi, wala nga ne man ndey naan butéelub ndox, nga ne man naan ndey butéelu ndox bi. Kon ñooñu valeur ndey xamuñu ko, bokk ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu noonu ci biir kër yi la jógee dem ci mbedd. Borom kër yi am nañ ci responsabilité kon, ndax lu nit gone lu mu wax ca mbedd ma rek wax na ko ci biir kër ga, dañ ko terewul. Waaw, beneen bi ci topp mooy xaste bi, saaga yi, xol yu tàng yi. Fii de koo seen rek xol baa ngay bax, mel ni cin luñ tàngal di bokk bokk. Koo seen rek daanaka li ëpp ci nit ñi. Te xam nga fi ne loolu daara waralu ko ñàkk xaalis doom. Waaw, bu xaalis di am nit ñi am jàmm. Waaw, kon nag dañ ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla indi xaalis bu takku ci réew mi, Yàlla may ñu ñu exploiter suñu ressources yëpp, Yàlla jubali nit ñi, te ñuy ñaanal suñu kilifa diine yi nag, ndax suñu kilifa diine yi bu Sénégal baaxee tey jii yegg fii mu yegg, ku ko nangu yaa xam, ku ko nangul yaa xam. Gis nañ fi Yàlla mi bind nit ñi ñëpp, te ñun binduñu lànk ne ko li nga santaan duñ ko def. Kon boo fi lànkalee doomi aadama itam war naa xam ni jomb ko. Waaye nag baax moom ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa def na ko. Waaw, Sëñ Tuubaa moom ak moom nga am sa kiñaan wax ko, ak nga am sa ñàkk a iñaan wax ko, ñoo ci yem. Du tee nga xam ne baax na moom, ndax lu Yàlla gërëmul lu ne mënut a jëm ca kanam. Te mbirum Sëñ Tuubaa waxtu wu ne day jëm ca kanam. Màggal gii de ni mu mel ren jii, wóor na ma ni mooy raw goog daaw ga. Kon Sëñ Tuubaa amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Kon loola lii lu feeñ la, lu leer nañ. Kon jërë ngeen jëf. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Cheikh Abdou mi bu baax a baax. Te ñu di la seere ci moom itam ne lii ñuy seere ci yow mën nañ koo seere ci moom. Waaw, sëñ Maam Mor, waaw, sëñ Bass ak ñëpp rek. Waaw, moom noo nekkoon léegi. Waaw, ñoom ñii ñëpp lii de da lay firnde rek, da lay firnde ni li ñu doon seere ci yow léegi, loolu lañ gis ci yow, moo tax ñu di ko seere. Ndax ñun ñoo ngi sante Yàlla, ku Yàlla bind nga yoru ruu, munoo tax nuy wax ci yow lu ne layoog suñu borom bu ëllëgee, ndax dëbuwuñ ko ci yow. Waaye liñ gis nag daanu ko wax ngir ña ca nekkoon xam ne liñ na baax na, ñi ci nekkutoon itam góorgóorlu ci. Àll mu te na mat, ñu ne ah kay, àll bi waroon naa mat te am ko. Waaw, kon nag ñoo ngi lay gërëm bu baax, ñoo ngi lay sant. Yéen tamit Bichri ak Xadimiya, wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di suivre tamit des fois, ñoo ngi dégg, ñoo ngi déglu. Waaw, ñi rëgëje réew mi, yéen bokku leen ci. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Bass, ñu ngi koy nuyu di ko ziare baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkat na ko, kàddu yi nga xam ne tabarakallahu sëñ Cheikh Bara mu sëñ Abdoul Ahad yëkkati na ko fii ci Darou Mouhty, yëkkati ko ci mbokkam baax mi sëñ Mbacke, yëkkati ko ci mbokkam yu baax yi mu ko fekk, sëñ Cheikh Abdou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp rek. Day wane li ne ci moom, ndax dañuy wax ne seetu la, boo ko xoolee sa bopp ngay gis. Kon li ne ci yow rek moom nga waxal sëñ Mbacke mi. Ñu ñaan suñu borom yàggal ànd bi. Waaye fii moom sama am ju tëdd ja daa waxoon borom daaru ne ko, dafa waxoon borom daaru ne ko: yaa amm yaa cheikhu Ibrahima misluka fi jamil fadaili laa yulfa min al bashari. Da nekkoon yow sama baayu tax, yow sama sëriñ, sam kem buñ ko doon lim ci mbindeef yi, buñ ko doon wër duñ gis ku mel ni moom. Te ma ngi ko tàmbalee ne tallaahi, maa ngi waat ci Yàlla, tallaahi lawlaahu lam nulfa dawu adabin walam nakun naxfasul quraani fi sixari. Maa ngi waat ci Yàlla ne bul toon ak suñu baay Cerno, ñun waa kër Sëñ Tuubaa duñu amub yar, duñu jàng alxuraan ci ak ndaw. Doo ne ko yaa amu yaa cheikhu Ibrahima misluka fi jamhil fadaili laa yulfa min al bashari. Yow sama baayu tax, yow sama sëriñ Cheikh Ibrahim, ku doon wër sam kem ci mbindeef yi day wër ba sonn waaye du ko gis. Loolu sama am suñ baara moo ko waxoon maam yi suñ Mbàkke bi. Kon bu ngeen teewee ci barab bi loolu day seere rek lan la mag ña nekkoon, yéen a koy sàmm. Yàlla yàgg Mbàkke, jërë ngeen jëf.
Duniyaa su doon kër ak taxoo di yaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dem de si yóbbu Ahmadul Makki.
Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf.